Loolu moo daan Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye day xëy suba fees dellu journaux yi. Li mu wax, lan nga ci mën a jàpp? Benn sortie la Ousmane Sonko def, mu def benn sortie boo xam ni effacé ne moom ci boppam moo suul boppam, Bougane Gueye Dany. Pour dire moo def sortie boo xam ni ci boppam moo suul boppam, te jàpp naa que ni loolu moom moo ko yóbbu boppam ak ñàkk a dal ak di aussi di préparer li nga xam ni moo di ay sortie. Man contre amul lenn lu may contre ci la personne de Bougane. Mais Bougane gi politicien, Bougane Gueye leader mouvement Gëm Sa Bopp, doxalinam ak ni muy doxalee là vraiment, en tout cas kiiwuma daal. Il faut mu xoolaat ko bu fekkee ni bëgg na ci génn au moins tuuti tuuti. Il faut mu xoolaat yi fii.
Noo jàngatee yéenekaay bi nga xamante ne ni nii ñoo ngi ñuy annoncé ni que dina génnaat wax?
Yéene kaayam.
Yéenekaayam, waaw, yéenekaayam.
Waaw, ñu ngi koy xaar.
Moom bàyyi Bougane nag.
Président daa war a wax fan yii, xaar leen ko.
Xaritu Bougane.
Waaw, mais sortie Ousmane Sonko bi daf see am benn détail boo xam ne xaw ma man maa suivre wala damaa sentir ne presse bi traité wuñ ko dëggantaan. Mooy Ousmane Sonko nee na fooy nekkoon ba le 24 mars na nga fa toog.
Fu waay nekkoon.
Ba le 24 mars, bisu élection yi.
Mooy bu kenn.
Mooy waa transhumance ak ñay jéem a dugg Pastef ak ñay wuy di jaar ci suuf ak ñay buruxlu keroog ci sortie bi. Nee na ay transhumance yooyu amu fi.
Boobu daf ma échappé.
Non, nee na fu waay newoon ba jour 24 mars, jour ba ñuy voté, na nga toog foofa nga opposé wu. Te loolu mooy dëgg. Soo ko mënul, nee na nga dem ca base ba nga jënd carte de membre 1000 francs, nga toog ci base boobu nga militer foofu, amut ay cadre ak ay yu demee noonu.
Ñu bari nag parce que xam nañu ni fi mu ne nii daw làqu amul.
Waaw.
Parce que Voilà, maanaam ñiy buruxlu, ñi nga xam dañu ni profité pour daw wut fu ñu daw làqu ji, gars yi dañu tëj li ñu naan fatt fépp, gars yi dañu fatt fépp avant ñuy jot li nga xam ni moom mooy pouvoir bi.
buruxlu wër yi.
Ah oui, léegi nag puisque ñoom xam nañu ni fi mu ne nii Pexe amul.
Mais loolu mooy dëgg. Fa nga nekkoon ba jour élection, toog fa.
Dëgg Yàlla.
Maa ngi gis sax fan yi xaw ma kii bu bees boobu, famille libérale yooyu di dajaloo, mais gars yi boo leen gisee photo yeeg seen xeetu veste yu rëy rek, nga xam ne ñii pare wuñ sax pour am majorité quoi. Ay pas yoo xam ne ngeen dem veste yoo xam ne.
Affaire yi yombul de.
Non.
C'est-à-dire ñoom dañu war a roy.
Yow gis nga photo bi.
Pastef laa gis en tout cas ci li ma fekkee ak li ñu ma nettali ak li ma gëstu, mooy le seul parti boo xamante ni si ni il a résisté pendant 10 ans, amul lu ñu ko deful. Te man mësuma dégg à part kookee dawoon liste Yewwi Askan Wi fële.
Waaw.
Xam nga nu mu tuddati. Mais mosoo dégg benn leader wala benn cadre Pastef boo xam ne nee nañu quitté na Pastef pour dem transhumer ci projet boo xamante ni si ni yaa ngi toog di assister ay bakkan di ci gaañu. C'est-à-dire loolu rek war na tax Sénégalais xam ne ñii bu fekkoonte ni xëy na seen intérêt bopp te Pastef tolloon na foo xamante ni seen yenn leaders yi, cadre yi nii, képp ku ñu woon Macky Sall salaamaaleykum, noonu da nga fa am privilège yoo xamante ni si nii billaay wallaay yaa ngi Pastef ba léegi te amu ko fa. Ñu resté digne.
Wuyul internet yi.
Ñu resté digne. Boo leen di xool après ngay perturbé wu quoi. Ñu resté digne, toog fi nga xam ni fii la ñu toog, parce que ñoom tamit il faut nga nangu leen seen ay avis.
Nee na Baara Mbacke Dolli ak Père Goumbala, ñooñu ci buruxlukat yi la ñu bokk.
Da ñoom xam nga ñoom ñu ne ñoom ñoo bokk émission bi.
Waaw, ñoo bokk émission bi, ci la ñu bokk moo tax.
C'est ça quoi. Moo tax ma ne tey boo xoolee ñoom seen trajectoire ak fi ñu jaar, nga xam ne ñii, man dama gëm ni tey seen yëfi intérêt bopp kese ñor leen, parce que ñi nga xam ne seen intérêt bopp moo leen mas a ñor, heure bu ñu yëngoo ci parti politique ba am ci yenn taux yi, bu ñu amee occasion wala porox ndoll boo xam ne mën nañu ci jaar dem ci gouvernement bi, non, duñu raté, duñu ko raté, dañuy dem. Léegi nag tey parti Pastef bi nga xam ni il a gardé intact li nga xam ni moom moo di son groupe ba ni mu accéder au pouvoir, maanaam day xëy di gën a yokk, mais mosoo dégg ko ci wàññeeku. Loolu jàpp naa que ni ku yaakaar ni ay waxi politicien nii falaa falaa nii dóor dàqi dóor martu teg dil tey jii moom moo mën a màbbal loolu, non, tu te trompes lourdement. C'est que dañu ko fondement boo xamante ni si nii pour nga màbbal ko du ay caaxaan. Il faut nga teg lu gën a dëgër loolu noonu pour mën a te sax doo ko mën a màbbal, mais pour mën a xëy na sax feeñ tuuti ci seen wet. Moo tax ma jàpp ni il faut que nag gars yi ñu defaraat toogaay yi, nàmmaat nu mu tuddati xalima yi pour man di bind. Léegi nag bind livre moom yomb na. Man sax bu ma neexoon nii suba suba léegi 3 fan ma bind livre, génn ni bind naa livre.
Oui, ah, bloc des libéraux. Moom laa doon wax léegi.
Bloc des libéraux.
Ah, bloc des libéraux et démocrates. Ñu tuddee ko Takku.
Ñan ci mooy moroom veste yi?
Mooy waaw, ñoom laa gis.
Paa yooyu dajaloo, nee nañ waa famille PDS ak ñooñu.
Ah, ñoo nekk nii.
Ñoo ne nii de.
Ok.
Mais paa bi si digg bi moom, borom veste bu beige.
Beige bi, waaw.
Sañseem bi rafet na de.
Am na te dend
Je vois, maa ngi gis Babacar Gaye.
Costume Amérique.
maa ngi gis Hein?
Gis naa ko sol te dend ak ki sol costume africaine bi.
Oui. Maa ngi gis Babacar Gaye. Yaa bëri na.
Waaw.
Daf ma xaw a sori. Donc bëri na en tout cas ñoo xam ne ñu ngi ci biir. Waaw, bloc boobu. Ñoom daal nee nañ seen objectif mooy dañoo bëgg am majorité ci Assemblée nationale bi. Dajale na lu toll ci 40 partis politiques. Waaye daal xam naa ne su ma sañoon, président Oui, y avait xoolal ay Modou Diagne Fada.
Modou Diagne, Modou Diagne Fada ci la bokk. Moo ko dirigé.
Ñee de Ñii de am na ñoo xam ne jour élection yi duñ votel sax seen bopp.
naa ko dégg.
Waaw, bu ñuy dugg di votel Diomaye sax duñ ko.
Non, mais pas bi veste bi rafet na de, je vous jure. Lii borom beige bii.
Pourtant même ki mu dendal à sa gauche.
Waaw, moom kooku jeune la, kooku kooku xaw na
Même Abdoulaye Wilane maa ngi fi gis la fois passée.
Nu mu tudd Abdoulaye Balde, moom moo nekk noonu en blanc si digg bi après Babacar Gaye.
Moo sol costume africain bi.
Abdoulaye Balde, ex maire de Ziguinchor, oui.
Waaw.
Abdoulaye Wilane fi mu ne nii moom jàpp na ni PS fi mu ne nii war nañu defaraat seen taxawaay ñoom itam. Maanaam pour repositionner wu pour nekk le leader dans l'opposition.
Ci Yàlla. Magi démb ya. Te ñu leen a may ay paasu Makka. Te ñu leen a may paasu Makka.
Waaw, mën nañ leen woowee.
Ah Mais comme que ñi fi nekk teguñu lu leer, nañ bàyyi anciens yi ñëw rek ba xam après lan la ñuy joxe.
Yàlla baax.
Et pourtant Abdoulaye Baldé du mag.
Ku dul non, du question de mag, mais politique, si wàllu politique.
Moom du mag. Waaw.
Dañoo xam nga parfois da ngay jàll, da ngay passer sa temps ba pare. Et loolu moom mooy le vrai problème. Mais actuellement ñoom ñii daal ñoom ñoo bëgg a am.
Mais yow xam nga ni Pastef.
Waaw.
Am na ci gis nga booy ay Abdoulaye Ndiaye, boo yooyu nekk Louga.
Oui.
Boo yooyu ba tey fël ko gis nga boo yooyu, xam naa ni ci kanam tuuti bis bu ñu leen indee fii ba teg leen ci plateau yi. Donc billaay ba am na ci dama ko xam, dama ko xam bu baax.
Moom moo yoroon mbirum scientifique yeeg yu demee noonu.
Da naroon naa ko invité fii sax, mais après par la suite dafa dellu dëkk ba. Mais ay booy yu weex xatt yoo xam ne ba tey ñu ngi ci baada tuus bi. Laa ko mën a tuddee.
Di xaar.
Ku dul xalaat jour élection si ngoon.
Di xaar, moom moo doon joganteeg Moustapha Diop ci élection.
Ku dul xalaat jour élection si ngoon.
Ah.
Baax na.
Locales yi weesu woon fay, nga xam ni gis nañu écart bi mu ko gagné woon ci koo xam ni da ngay soog a door ci politique. Loolu tamit exploit la bu am solo boo xam ne, mais gis nga booy yooyu noonu. Bis li ma ci metti rek mooy comme jamonoy Balla Gaye ak moom fi fekkee ponkal yi.
Waaw, wàccee leen ñoom Tyson les et consorts.
Ouais.
Mu ngi noonu ay ca ñu daal di àddu nag.
Comme Carvajal buy marqué Lamine Yamal rek. Carvajal buy marqué loolu doo seetaan football.
Non, man loolu kay.
Comme Carvajal buy
Jox alas.
Waaw, loolu ma jox alas. Yéen sérieux woo leen dara, seen appellation yi bu boo leen ko defee tàmbalee rek mooy pare woo leen pour sérieux. Jàpp leen si rek ngir Yàlla. Ñu àddu nag sans plus tarder ci li ñeel licenciement abusif bi nga xamante ne ni bi moom lañ defoon ñaari employé yi nga xamante ne ni bi ñoo nekkoon fële ca Sénégal, kenn ci ñoom ñu koy.